Premier ministre am di Ousmane Sonko, naam sax ak ni nga ko waxee, ñu ngi ñëw di def ay jéego yu am solo ci wàllum audit ak yooyu, waaye ba tey mu mel ni loolu doyul ñenn ñi, ndax ñu ngi jóg di yëkkati ay kàddu di ko teg ci ñoom, di leen critiquer. Nemmeeku nañ ko ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, Maïmouna Ndour, ba ci sax Fadel Barro, di wax ne am na ci yu ci bëri yoo xamante ne ni président Diomaye daf ci war a indi ay leeral. Naka nga gisee tey ji attaques yi ñuy def ci seen kaw?
Waaw, Fadel moom na ko Yàlla jàppale rek. Yaakaar naa nekkul woon ci réew mi. Wala nga xam ni sori na. Man gëj naa ko dégg mu wax. Bi may laajte, ñu ne ma mu ngi woon bitim réew, xaw ma nu mu demee noonu. Ñoom ñooy Y'en a marre, ex Y'en a marre, su ma juumul Fadel Barro ci la bokk ak ñoom Simon ak yooyu. Man daal rafetlu naa taxawaayu kilifa gi bokkoon ci ñoom. Rafetlu naa ko. C'est pas parce que nag kilifa dafay wax, dafay war taxas jëme ci ñun. Mais kilifa gis nañ ni fa mu nekkoon tukkiwul, demul, dikkul, mu ngi fi di défendre li nga xamante ni mooy njariñal askan wi ak njariñal réew mi. Mais toog fële rek ci surux, jekki-jekki ba mu yàgg nga génn wax lu la neex dem sa yoon, yooyu moom intérêt. Beneen bi ci des, Maïmouna Ndour.
Mais li mu wax ne na leeral Sénégalais yi ci deal bi nga xamante ne ni mun nañ jàpp ne sax dox na ci diggante Macky Sall ak ki nga xamante ne ni moo di président Diomaye, jëm aussi ci loi d'amnistie bi.
Waa, xam nga moom bu xamee deal ak fañ ko doon diile ak niñ ko doon diile, mais na génn wax ko, loolu moo gën a yomb. Bu dee ni day li ma jàpp ne Ousmane Sonko wax na ko ca conférence de presse am ba mu jàpp ci. Waxtaan am na, Ousmane Sonko nëbbul waxtaan. Beneen bi ci des, taxaw na ci Grand Théâtre ne leen Xudaybiya boo koy jàngat ci wàllu diine, dama koy delloo moom na dem déglu ji wala mu liiri histoire Xudaybiya. Su boobaa dana xam ndax Ousmane Sonko pas yi mu jéggi pour Diomaye mën a egg biir palais, pas yu jaadu la wala yu jaaduwul la. Diil nag ñaaree am. Nga diil ci kaw askan wi ngir nga mën a jël koom-koomu askan wi jariñoo ko, wala boog yow nga doon def loo xamante ni dañ la war a sanctionner yow en tant que Macky Sall, man ma taxaw pour jël réew mi, nga yombalal ma ma jël réew mi pour man ma bàyyi la yow Macky Sall pour nga mën a dem ci sa jàmm. Loolu bu fekkee mooy diil moom, loolu moom amul. Loolu moom am te bëgg naa trop jëmm jooju wax loolu génn na génn wax nit ñi diil bi.
Fadel Barro.
Na Fadel wax, mais yomb na. Seen plateau yi invité leen ko. Mu man gis nga dama gëmul kuy yàq xelu nit ñi parce que la nga yóotu da nga ci jotul wala la nga naroon dafa amul. Man su diil amee ci diggante Bijou ak diggante soxna si Jaxate, su ma taxawee ba nar a ubbi sama gémmiñ di sànni trac, damay taxaw ne leen yéen ñaar diil tel tel ak tel am na fi, nit ñi xam ni diil bi moo am. Bu boobaa danañ xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. Kon Fadel foofu laa koy teg. Te beneen bi ci des, am na yoo xamante ni jarta tontu. Damay faral di wax ni ki nekk ci yoonu dem sa tool, Yàlla ji taw ba ndox mi bëri, nga génn sa kër di dem tool, mbott yi naan ngoox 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 ngoox, tax mbott mu ne ngoox ngoox nga sànni ko yat wala nga dóor ko xeer. Mais soxna si, sa tool bi du mos a ñor, du mos danga ko dana booy.
Mais est-ce que tamit bu yàggee du ñu yàq xelu sénégalais yi? Parce que bu ñu toogee, wax nga ko léegi ci mbirum transport nga ni li nga xamante ne ni ministre bi El Malick def na ko, ñëpp rafetlu ko.
Gis nga xelu sénégalais
Ba tey mu taxawaat ne dafa bëgg buzz moo tax mu génn dem ci garage yi peut-être di doxalee yenn yi.
Waa, xam nga loolu moom dama lay jox jikkoy góor ga. Youssou Ndour da ko woy, waaye Youssou Ndour da ko jële ci ay mag, mag yu am xel ak mag yu am xalaat, am cër ci Yàlla. Gis nga góor gi dafa yore mbaamam ak benn doomam walla sëtam, ñuy dem ba mu yàgg, góor gi ne sëtam: "Kaay ma jàngal la nit ñi ak àdduna." Soxna si Jaxate, sët bi ne ko: "Bismillah." Mu ne sët bi: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Mbaam la." Mu ne ko: "Man sa lan laa?" Mu ne: "Sama maam nga." Mu ne ko: "Yow sama lan nga?" Mu ne ko: "Yow man sa sët laa." Mu ne ko: "Ay ci ñu dem." Naaj wu tàng jër, 13 heures, naaj wi fi muy toll. Ñu topp yoon bi di dem, muy dox, góor gi di dox, pa xale bi di dox, góor gi di dox, mbaam mi dox topp seen gannaaw. Bi ñu rombee benn buntu kër rek, Xam nga ni des fois boo demee ci village yeeg yooyu, bu ñu añee ba pare, tàngaay bi leen di jàpp, dañuy toog ci buntu kër yi. Bi ñu rombee benn buntu kër rek, ñu tàccu ne laay ñii daal góor gi moo dof te ñàkk yërmande. Ñu ne teg, ñu ne moom mënul woon a yéeg ci mbaam mi, wala mu jël xale bi yéegal ko ci mbaam mi, kii dafa dofkat. Góor gi ne sama sët, mu ne ko, mu ne ko dégg nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noteel, mu note. Mu jël sët bi ne ko yéegal ci kaw mbaam mi. Mu yéeg ci kaw mbaam mi, góor gi di wommat. Moom la tudde morsom boobu wommat. Góor gi bi muy wommat ba rombaat beneen buntu kër, soxna si, gaa ñi yuuxu ne billaay xale bi moo réew, ànd ak seen nijaay, bàyyi ko muy dox ci naaj wi, yow cundum nga ni tong ci kaw mbaam mi, te mu mënoon a dox sax bàyyi nijaay mi ni féete mag. Mu ne ko jarbaat dégg nga, sët dégg nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ok, wàccal. Mu wàcc, góor gi yéeg jox sët bi buumu mbaam mi, buum bi ñu takk ci mbaam mi, muy dox di dem. Rombaat beneen buntu kër, ñu ne xale bee réew, wala astafirlah, mag mi moo ñàkk yërmande. Et alors mu wëlbatiku jël xale bi, yëkkati ko teg ko ci kaw mbaam mi, ñoom ñaar ñu toog ci kaw mbaam mi, mu togg ko, ñu continuer di dàq mbaam mi di dem. Ñu rombaat beneen buntu kër, ñu ne ñi ñoo yàq yërmande, ñoom ñaar ñépp naaj wu tàng wi ñu na dong ci kaw mbaam mi. Góor gi wàcc na ko sama sët, mu ne ko ah, mu ne ko àddunaa ngi noonu, boo defee lii ñu wax leneen, nga def leneen ñu wax lële, fooy mucce? Du sotti. Xam nga ku toog di wax yu terre à terre yooyu naan way Malick Ndiaye dafa bëgg buzz. Waa buzz a tax ñu fal ko, te dana wut buzz ba am buzz di buzz ci seen kaw. Loolu moom na leen wér te wóor leen, bu dee Malick Ndiaye dafay chercher buzz rek, dana am buzz, te am na buzz, te buzz bi day continuer, ñoom buzz bi di dagg seen xol muy gën a buzz. Xam nga ñooñu ñi koy wax amuñu yërmande ci askan wi. Askan wi dem tabaski ji ci oto yu ñu climatisé, zéro accident. Soxna si Jaxate, zéro accident. Xam nga ñiy wax loolu, seen kër lañ leen war a fekk caw leen ay yar. Ñi naan Malick day wut buzz, seen kër lañ leen war a fekk caw leen ay yar. Zéro accident, sans bis Dakar Dem Dikk. Te bi ñuy wax di négocier ak waa syndicat wu nuñ ko tuddee ci transporteur yi, xam nga lu ñu doon wax? Waaw, soo gisee accident yu bëri, tali yi ñoo xat, yokk leen seen tali yi. Su ngeen yokkee seen tali yi, danañ mën a daw daw bu yu baax, bakkan dootul dee. Waa ma ni ki gëmmentu dem léegi yóbbu ay nit Kaolack, yóbbu ay nit Touba, yóbbu ay nit Tiwaawan, waññeeku fi saa si ñëwaat. Ah, au lieu nga nelaw nelaw yu doy, nga tëdd une heure 2 heures de temps rek, daal di jóg sëlmuwaat ndox, yëy sa guro wala nga taal sa cigarette tux, duggaat ci biir, yenn waat ay passager, jubaliwaat Touba wala. Mais quand même soxna si, kooku bu ko defee ñaari voyage, ñetti voyage, moo xaal bu ñu bàyyee cinquième étage yam, sa yaram wi day tas.
Effectivement.
Léegi yow nga ni taliyee xat, waaw d'accord, taliyee xat. Waa léegi militaires yi ñu jox Dakar Dem Dikk yi, ñu sëf ci ay nit ba ñu fees, ñu yóbbu nit ñooñu ba egg ak jàmm, indiwaat lañ ba ñu egg si jàmm. Xanaa militaires yooyu moom gisuñu tali yu xat yi? Question baa ngi noonu. Nañu ñu may jàmm te may nit ñi jàmm, ñu liggéey li ñuy liggéey. Ci 3 weer mënoo ci régler problème mu baykat yi, régler ci transport bi, régler ci napp gi, régler ci contrat yi nga xamante ni ñu ngi ko signé woon ci pétrole beeg gaz beeg or bi, régler ci fonction publique, ñëw ba ci régler maire yi nga xamante ni ñu ngi tas tasar, ñëw bay régler ji port ak leneen ak leneen, régler ci ba régler ci wàññi dund bi. Ku nekk xam na ni suñu mbokki séeréer yeeg suñu mbokki tukkulóor yi ni ñu bëggee mburu, nga yóbbuwaat prix bi ba mu egg ci 150 francs. Xam nga li am solo, dinaa la ko wax tey, soxna si Jaxate. Gis nga nit buy liggéey, boulanger yi laa wax, nañ ci sóoraale seen diggante ak seen borom. Ci ñeent yi ma leen di bëgg a wax wala ñett yi. Tey jii yow soxna si, luñ lay jaay booy xëy di ndékki, looy jënd kilo?
Mburu.
Kilo mburu. Tey ban réew ci àdduna ngay gis ñu déclarer kilo mburu, nga jënd kilo mburu bi ñëw teg ko ci balance mu nekk 500 grammes? Ban réew? Loolu sàcc la.
Parce que man jaayoo ma 500 grammes ki mburu, kilo mburu nga ma jaay. Da nga ko levure, levure ko, levure ko ci biir, nga wàññi ñooxit bi ba dootul deseti dara. Te tey boo demoon tey Paris, ñu ne la lii kilo mburu la, boo koy teg ci balance bi, kilo net lay doon. Bu ko dépassé wala mu moye ko, yoon teg la loxo. Ñoom jaayuñu kilo mburu, xottu mburu la ñuy jaay. Ñu ne leen wàññi leen ko ba 150, te prix yi ñuy jëndee, ni ñu koy tuddee ti les sept meuniers la xaw ma nu ñu leen tuddee, prix yi ñuy jëndee ji farine bi, prix yooyu boo xam nañ niñ ci dëxëñ ci biir. Lu tax état forcé leen weñaar seen loxo, ñuy soog a jóg fekk si li nga xamante ni mooy li état wax pour dimbale askan wi. Noonu la yeneen boîte yépp di demee, insha Allahu taala. Gis nga, danañu ko redresser, danañu ko jaarale yoon, danañu ko teg si yoon ba sénégalais bu jóg, boo jàddee yoon, da nga xam ni jàdd nga yoon, ñu teg la ci yoon. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Mi ngoog ba tey rek ak imam Babacar Ndiaye ci waxtaan bi, waaye dañuy des ci critique yi nga xamante ne ni ñu ngi koy.